أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. جعل النجاح والفلاح والهداية في اتباع سنة خير المرسلين، فقال: وإن تطيعوه تهتدوا. والصلاة والسلام على سيدنا محمد عبده ورسوله النبي الأمين، بشر الله من أتاعه بمغفرة الذنوب وبمحبة رب العالمين. فقال جل وعلا: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وعلى آله وصحبه ومن اقتدى بسنته وهديه ومن اقتدى بهم إلى يوم القيامة. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyuwaat beneen yoon, di ànd ak yéen ba tey ci sunu téere bi nga xamee ne bu barkeel la, muy diwaanu Sayrul Qalbi bi madxil Mustafa al Xibbi ila hadrati rabbi. Muy téere boo xamee ne Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu moom moo ko taalif. Moom moomu nga xamee nag Muhammadul Arabi Ibnu Yusuf ca Mali, bam koy tagg wala bokk na ci xasida yim ko tagg, mag naan: wa inni li Ibrahim anxu isharatan bihi saara maun fi taxal qalbi yaabisu. Ma ngay dem ba ca kanam naan: wa baabun li ahlillahi bil ilmi wa tuqaa ayaabun wa fi sirri lxaqaiqi saaisu. Ma ngay dem ba ca kanam naan: ala fasma'u minni maqaalata qaa'ilin ala an man istaasa alayhi yuxaabisu. La in faatana Cheikhu Tijaani bi aynihi faqad aada timthaalan bi haza numaarisu. Tariqatu ahli lfadli minhu asaasuha wa minhu yusaaqa bilmuzaaqi lfawaarisi. Xasida bu gudd la boo xamee ni moom as-Sayid Muhammadul Arabi Ibnu Yusuf mu ngi ko tënk ca wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum ma an gadaqa. Muy wax naan man mi dey maa ngi junju tey joxoñ kii di Mawlana Cheikh Ibrahim Niass mi nga xamee ne boo ko xamee rek ndox mi doon nux nux yi ci sa biir xol bi te nekk ndox moo xamee ne dafa war a dañ, mooy Yàlla nekk ci, rëy nekk ci, bàkkaar nekk ci, leneen nekk ci, mun da koy dindi bam set wecc, mel ni ku def opération mu dugalal la ak leer. Moom Cheikh Ibrahim moom nga xamee ne moom mooy buntu bi nga xamee ne mooy buntu képp koo xamee ne bëgg naa yegg ci Yàlla, am xam-xam boobu nga xamee ne mooy almaarifatu billah. Boo bëggee am ak ragal Yàlla, faw dangaa jaar ci moom. Moom mooy mbootu mboot yi. Moom Cheikh Ibrahim Niass ma ngay dem ba naan: déglu leen nag waxkat bi waxaat leen ne képp koo xamee ne mooy na yoon wi nga xamee ne moom la Mawlana Cheikh Ibrahim Niass andi, mu ne kooku yowmal xiyaam dana rëccu. Mu ne bu fekkee ne Cheikhu Tidiane day faat nañu ci suñu bët yi nii ñuy xool, xamal ne ku mel ni moom niru ko, waaye nekk ki nga xamee ne moo ko donn, mu ne kooku day egsi na. Kooku moo andi tariqa bi nga xamee ne mooy tariqa ngëneel, muy yoon wi nga xamee ne doomi adama bu ci jaaree daal di xam Yàlla. Mu ne di la mosal nag loo xamee ne Loo am am cafka, soo ko mosee nga xam ne am nga beneen cafka bu bees. Kooku ma ngay dem ba ca kanam naan: hani an li Ibrahima yaxsu wa yugadxinu, hani an lima ayal Junaydu yu xaarisu. Xasida bu gudd la. Wa ala kulli xaalin, ca beneen xasida mu ngi naan ko: walaw laaka yaa cheikhi xalifatu Ahmadi la asbaxtu fi dunya wa fi diini mufsida. Mu ngi naan ko: budul woon ak yow Aba Ishaq, budul woon yow Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, man dey mii di Muhammadul Arabi Ibnu Yusuf danaa mujj nekk ci àddina koo xamee ne moom ab yàqkat rek lay nekk, day yàq ci dundam waaye di yàq it ci diineem. Wa ala kulli xaalin, loolu nekkul suñu sujet. Suñu sujet moom mooy diwaanu seyril qalbi bi matxil Mustafa al Xibbi. Xam nga bàyyi dafay cappaacoli, dafa nekk ku garaaw koo xamee ne booy wax ci moom, ala kulli xaalin da nga dugg génn, dugg génn, ndax moom mooy jëmmi mat. Matal ko dafay xaw a nekk loo xamee ne mustaxil la, lu jomb la. Moo tax loo wax ca moom rek dafay daal di doy. Bàyyi ne: alayka salaatullahi summa salaamuhu qawiyu rajain bal ata mutasallima. Mu ne: alayka, Yàlla na nekk ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, salaatullahi, jullik suñ borom subhanahu wa taala, summa salaamuhu, ak xéewalam boo xamee ne day topp sa xeet mi ila yawmil qiyaama. Ki koy wax nag, qawiyu rajain, ku dëgër la ci yaakaar, yaakaaram ci yow mësta tas, waaye yaakaaram ci yow moom amuti tànki ginnaaw, waaye tànki kanam rek la daa la am. Mu ne bal li fi nekk kay, ataa ñëw na, moom moomu waxoon ne mooy al Abdu Ibrahim mi ànd ak shawq ak magrama, mutasallima, di koo xamee dafa jël si li nga xamee ne moom la moom. Xam nga mutasallima moom mu ngi jóge ci tasallama. Tasallama moom mooy axaza, mooy jël na. Mutasalliman moom ismu maf'ul la ci tasallama. Tasallama shay'a mooy axazahu wa qabadahu. Moo tax da ngay wax tasallama yatasallamu tasalluman fa huwa mutasallimun, wal maf'ulu moom mooy mutasallamu. Xam nga boo xoolee suñ borom subhanahu wa taala mu ngi wax naan: wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum inna lazina yastakbiruuna an ibadati sa yadxuluuna jahannama daaxirin. Loolu surat numéro 40, boo fa demee mooy aaya numéro 60, muy suratul Ghafiri. Waaye di nga gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan: qaala Allahu ya ibna Adam innaka ma daawtani wa rajawtani gafartu laka ala ma kaana fiika wala ubali. Xadis bi mu ngi ci Tirmisi. Anas Ibnu Malik daf ñoo nettali, mu ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne Yàlla nee na: yow doomi aadama bi, waxtu woo xamee ne yaa ngi may ñaan te am yaakaar ci ma nangul la, dama lay jéggal say bàkkaar li nekkoon sama diggante yow, ma baal la ko te duma la topp dara. Moo tax buur a ngi wax naan: fadullaha muxlisina lahu diin. Moo tax bàyyi boo demee ci kanam di nga fekk ci xarfu daal muy wax naan: wa tashfi siqaami tajburul kasra sayidi wa taafu an aswain darahal muhayminu. Wa ala kulli xaalin, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Abi Hurayra nettali nañu ba tey, mu ne yonent bi nee na: udu llaha wa antum muqinuuna bil ijaaba. Ñaan leen suñu borom subhanahu wa taala, te boo leen koy ñaan nag na ngeen ànd ak wóolu ne dana leen nangul. Xadis boobu mu ngi ci Tirmisi. Ba tey buur ak naan: udu rabbakum tadarruan wa xufyatan. Wa ala kulli xaalin, moo tax da ngay fekk ba tey Muhammadul Hashimi, moom tam taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim Niass la, mu jaar ci ki nga xam ne mooy a Cheikh Mouhamadoul Mahi Haydara ca Mali. Moom tam gis nga ba may woy baay mu ngi naan ko: kafaani iftixaaran an saqaani shurbatan min alfaydati al uzma fa sirtu muattafa wa in faaxara al ishaaqu bilxiidi waddama fa faxri bi hada cheikhi ma istu xad kafa. Mu ne doy na ma rek man may tiitaroo ne naan naa ci faydatu Tijaan.
Waaye mu ne bu fekkee ne amateur football yi ñoom ñooy tiitaroo ne tey final bi diw la ak diw, bu dee amateuru jouet yi ñoom ñooy tiitaroo ne tey jeu bu bees bi génn na, bu dee amateur bu mënti nekk lam bëgg mu ngi koy tiitaroo, mu ne man sama tiitar du mës di dañ nekk ki nga xamee ne moom mooy Cheikh Ibrahim Niass. Li fekk maa ngi dund rek sama tiitar moom lay doon. Moom moomu nag di Mouhamadul Hachimi, nga xam ne mooy Mouhamad Ibnu Ali Jara ca Mali, moom moo woyoon woy bu siiw boobu ca bi ñu ubbi jumaa ja le 26 février 2010, muy tagg naan: ardul ahibati Kawlaxa kanzul maarifi qiblatul arwaaxi wal ajsaami ardun biha nuurul wilayati saatiun hiya multaqa al axyaari wal aclaam fiha imaamun laa yuqaasu bihi lwara xadaat li haybatihi riqaabun faxaamun xutbul wara barhaamu gawsu zamanihi shamsul huda ajubatil ayaami cheikhun murabbin arixiyun waarisun sirrul wujudil xatmi badru tamaami. Xada xasida bu gudd la. Wa ala kulli xaalin, ca biir ma ngi cee wax naan mu ne suuf bi nga xamee ne moom mooy beeñu suuf si nga xamee ne mooy suufu soppe yi, ñu ne ko mooy fan? Mu ne mooy Kawlax. Boo ko xamul, mu ne moom mooy trésoru ñi nga xamee ne dañoo xam Yàlla. Mu ne mooy xibla, jubluwaay bi nga xamee ni ruux yépp yi mos Yàlla ak yi mosul Yàlla yépp mooy seen jubluwaay. Ndax kii xam xam na, kii xamul yitteem yépp mooy bëgg a xam moom. Wal ajsaami, waaye jëmm yi nga xamee nag ñoom jëmm yu mat lañ, ñoom it seen trésor xam nañ fu mu ne, waaye seen suuf bi nga xam ne mooy suufu cofeel gi ci ñoom di nux nux ci seen biir xol yi saa su ne ñuy fay bëgg dem di jaabante, nga xam ne yéeg ak wàcc lay nekk, mooy lan? Mu ne foofu moom mooy Kawlax. Mu ne suuf soosu nag biha nuurul wilaayati, mu ne leer gi nga xamee ne moom mooy leeru wilaaya, mu ne ma ngi ca suuf soosu. Mu ne ca suuf soosu nag, mu ne suñu imaam ba fa la ne, ki nga xamee ne munoo natt ab dayoom fii ci kaw àddina, ki nga xamee ne loo ko tëkkaleeg rek ëpp na loolu. Mu ne ki nga xamee ne góor Yàlla yu mag yépp daal dañuy takk buum seen baat ñoo jox ko. Mu mel na koy laaj ko kan la, mu ne la xutbul wara barhaamu xawsu zamanihi shamsul huda ajubatul ayaami. Ah ndeysaan, xasida bu gudd la, macha Allah, mais du suñu sujet. Ba tey loolu ngay dégg Sufyaanu Suuri rahimahullah di wax naan: law anna al yaqina waqaa fi l qalbi kama yanbaghi la taarat al qulubu ishtiyaqan ila al janna wa xawfan min an naar. Mu ne gis nga am yaqiin lu la wóor, su fekkoon ne dafa sax ci xolu doomi aadama bi comme ni mu waree, mu ne yittey doomi aadama yi seen xol yépp yitteem mooy àjjana, waaye it ak ragal li nga xam ne moom mooy safara. Moo tax Ibnu Rajabin waxati nu mu ko waxeeti woon sax: fa man xaqaqa al yaqina wasiqa billahi fi umurihi kulliha. Mu ne képp koo xamee ne am na xaqul yaqiin, li muy def mu wóor ko, mu ne kooku day bàyyee Yàlla mbiram yépp, xam ne suñu Borom subhanahu wa taala sotti na yépp. Moo tax buur di wax naan: qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawla du'aukum. Mbokki jullit yi, wa ala kulli xaalin, bàyyi ne alayka salaatullahi summa salaamuhu fa farrij kurubal muslimina wa ammima. Bàyyi ne alayka, yàlla na nekk ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, salaatullahi, xéewaluk suñ Borom subhanahu wa taala, summa salaamuhu, ak jàmmaam nekk ci sa xeet wi ila yawmi diini. Bàyyi ne fa ci sababu julli ci yow ak sëlmal ci yow, salaatullahi summa salaam, mu ne farij, yal nga demee ba mu jeex, yal nga dindi ba mu set wecc. Ñu ne ko lan? Mu ne kurubal muslimiina, njàqare mbooleem jullit yi, wa amima, te nga mëtali ko, mooy du nord au sud, de l'est à l'ouest, bul bàyyi benn jullit, njàqare bu ñu am rek yàlla nga ko demee, na nga ko ndar keppal ba lépp daal di jeex. Moo tax Baye waxoon na ne wal ummatu qasdi fiihimu an asuuqahum ila hadratil barri rahimi ilahina. Mu ne xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne sama objectif ci ñoom mooy ñoom ñépp ma wommat leen rek, yóbbu leen ci piip suñ borom bi nga xamee ne moom mooy albarru, moom mooy arrahim, kooku moom mooy ilahina. Moo tax mu ne wa taalamu hal fil xalqi ahna alayhimu mada dahri minni wal baidu kama dana. Mu ne ndax xam nga ci xeet wi, ndax xam nga ci doomi aadama yi koo xamee ne moo ma gën a lewet, moo ma ëpp yërmande ci ki nga xamee ne moom mooy, wala ci ñi nga xamee ne ñoom ñooy ummatu Seydina Muhammad. Loolu moo tax ki ko mag, ki mu mag ci ay at, ci ñépp rek di ko woowee benn tur bi muy Baay. Loolu moo tax muy abban rahima. Loolu nag mu ngi ko donnoo ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax Yàlla daf ko wax ci sootu Anbiya yi: wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamina. Yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yónniwuma la lu dul nga nekk yërmande ñeel xeet wi yëpp, ñeel doomi aadama yëpp. Moo tax Baay radiyallahu anhu waxoon ne lii nazratun ila ibni aadama yastaxilu maaha al bughdu. Mu ne bët bi nga xamee ne moom lay xool doomi aadama, mu ne dana jomb lool may am beneen bët bu ma koy xoolaat muy bëti mañeel. Bët bi may xool doomi aadama muy bëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy bëtu lii kii kat mbindeefu suñ borom la subhanahu wa taala, may xool miim xadam dellu miim del ci moom. Mu ne kooku munuma koo bañ mukk. Moo tax Muhammadul Hashimi ca wayam ya am na ci baytu bi muy wax naan, mu naan: wa ma lii ila rabbil anami wasilatun siwaaka wa minka al fawzu wa nasru wa ribxu. Mu ne man dey Muhammadul Hashimi ci Mali, mu ne man dey awma benn wasila boo xamee ne dina ma xëcc yóbbu ma fa suñ borom subhanahu wa taala ku dul Maulana Cheikh Ibrahim Niass. Mu ne boo bëggee am ak texe, boo bëggee am ak ndimbal, bu dee da nga bëgg am bénéfice boo xamee ne dafay ànd ak yow ba yowmal xiyaam, mu ne jàppal ci buum gi nga xamee ne moom mooy buumu Maulana Cheikh Ibrahim Niass. Li annaka baabullahi manbau sirrihi wa min sirrika al kursiyu wal arshu wallawhu aruumu ridaakum kulla yawmin wa laylatin ala hubbikum aghdu dawaman wa asbahu. Mu ne ndax yow de, yow yaay buntub Yàlla bi nga xamee ne ca la secret yi di ballee. Mu ne bokk na ci secret yi rek al kursi wal arshu wal lawxu. Mu ne man nag mii di Muhammadul Hashimi, li may sàkku yëpp mooy sa ngërëm yow Baye Niass, guddi ak bëccëg. Mu ne sa cofeel nag, mu ne ci moom mooy essence bi nga xamee ne moom mooy dawal sama oto bi, dawal suma moteur bi. Mu ne suba ak ngoon yëpp moom mooy ki nga xamee ne moom moo koy dawal. Yàlla ñu ko Yàlla fayal moom Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Mbokk yi, xam naa Yàlla na Yàlla def si ñu ne dégg ak topp, def ko ci yéen. Yàlla nañu Yàlla man dëgg bañ xam ne li mooy dëgg, ñu daal di koy topp. Mu won ñu ay caaxaan bañ xam ne li caaxaan la, ñu won ko ginnaaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.